Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Di nuyu peuple sénégalais yi, di nuyu député yi. Monsieur le président, ci yow laa waroon njëkkee nuyu la, di nuyu monsieur le ministre, di nuyu ñëpp. Di xam ne li ñu fi dajale tey, li ko waral muy ñaar: am loo xam ne dañ ko bëgg a yokk ci constitution bi, am ñoo xamante ne dañ leen jiiñ corruption. Te defe naa ne lépp lu ñuy tardeel ci àdduna mooy ñàkk a dégg waxu Yàlla sunu Borom, ndax sunu Borom moo njëkk a bañ corruption. Wa yusxawna fil ardi fasaada inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Yàlla bëggul corrupteur, bëggul corrompu. Kon nag politique yi nañu éviter loolu, parce que bari na loo xamante ne politique yi ñu ngi koy def te mi ngi taal réew. Àdduna bi bu yàqoo rek, nit ñi ñoo ko yàq. Te nag d'accord nañu enquête parlementaire bi, parce que information dañ koy vérifier. Loolu la Yàlla wax ci Alquran: yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Information dañ koy vérifier. Kon nag dañu bëgg mu leer, parce que peuple sénégalais bi mi ngi toog di ñu seetaan. Kon lépp lu ñuy def na leer. Lii yëpp dafay jeex. Xaalis neex na trop, waaye jege Yàlla moo ko gën. Te nag bés bu ñu dugalee suñu bàmmeel, kenn du fa nekk. Président Macky du fa nekk, président Khalifa du fa nekk, Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko du fa nekk, keneen ak keneen ak keneen du fa nekk. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Te kenn ku nekk sa téere bii dinañ la ko jox, nga téye ko ci sa loxo ndeyjoor, te kenn ku ne yaay téel sa bopp sa téere. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka xasiba. Kenn ku nekk yaay liiral sa bopp sa téere jëf. Kon nag lii ñuy def nii, nañu ko bàyyi xel te xam ne dafay jeex. Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baax. Yàlla nee na li ngeen yor dafay jeex, te man li ma yor du jeex. Foofu laay tëjee sama wax. Jërëjëf.
Chers collègues, le président Moussa Diakhaté.